Ñëpp fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café bi nga guux bala ngay naan, moo xale li xew ci réew mi. Réew mi, askanu sunu gaal moo fu nu jëm, ay fu nu jëm, ku ko xam na ma ko wax ak sàcc si ne xas ci dëkk bi. Bin yéene kaay bi ne ma xanaa askan wi dëggal seen bopp rek, gëm seen bopp rek, bañ a xaar lenn ci kenn, taxaw fajal seen bopp. Moom la ñu nemmeeku ca Pikine ginnaaw raay laa la wax. Ab sàcc ba nu fa jàpp mu doon sàcc jurug jàmbur. Yëgle kaay bi ne waa koñ ba ni kër kër ni këpp ci kaw, wulli ko wulee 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 wulli ba mu sedd guy. Les Échos yéene kaay ni ma sàcc katub jur bi kay dootu ko dolli, ndax dunduk jur gi seer bay bëgg a dee. Askan wi laa wax, ku ne korkoral xar ya nga am ngir waajal li nga xam ni moo di tabaski gi. Yëgle kaay bi ne ndax moom xar manqué gi nga xamante ni moom la nar a manqué ci tabaski gi leenu jëm. Moom sàcc bi xanaa xamul fi toll nii tembe nit ñi seen xar yi ak seen jur gi ca roog seen lanu ko teg. Vigilant la askan wi def, ku nekk ni surtout say gët, waaw, teg ko ci li nga xam ni moo di sëg jur. Les Échos ni ma moo taxit justice privée dal na ci kaw sàcc bi la. Waa Pikine ginnaaw raay xaaru ñu yoon, ñoom ñoo fajal seen bopp, jàpp sàcc bi, wulli ko wullee wulli ba mu sedd guy. Yéene kaay bi ni ma baaboo ki gaayam ña ñoo àndaloon dañoo dugg ca gétt ga sàcc am xar. Ay waay, bëgg a taxaw sur place ne dañ ko fay fees. Waa loolu xanaa moo yëfi dof wala repplam lu mu doon. Te kat loo ci xamul, dañoo bëgg na jàpp geneenam xar laata noo pare far nu ngoy leen. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma moom kay réew mi kenn xamatul lu muy niru, jaaxle ak waaru képp rek dong la ñu def ci mila réew. Waaye xawma kan, mais bi la sàcc moom dootu ko dolli, ndax wulli noonu ko ba mu faatu. Faatu gi ci réew mi, ma ne ndax jaaxal na leen am déet? Benn femme laa la wax boo xamante ne 57 ans la am, jilee jigéen dana koo fekk mu faatu en pleine rue, ci mbedd ma ni xantan faatu. Ndax wér gi yaram moo amatul, ndax dëkk bi amatul sécurité. Lum ci am ba des mu dee wàllum wér gu yaram moom, njiitum réew mi président Macky Sall àdduna ci. Ma ne njiitum réew mi fi mu toll nii la mu bëgg moo di audit général école fi nga école yi nga xamante ni fa la ñuy former yile élèves ngir nu génn nekk ñiy faj, waaw, bokk ci waa kër docteur. Le Quotidien yëgle kaay ni ma fi mu toll nii kay Macky Sall njiitum réew mi yóbbu na ka nga xam ne moo di xemes mii di jëwriñ ji lu dénk wàllum paj meeg paju mi ca urgence ngir mu taxaw temm ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la santé am ci réew mi. Njiitum réew mi ma ni jël na yëkkati ay ndigal gàcc ko ci kaw loosu xemes. Yëgle kaay bi ni ma lu toll ak juróom benn ndigal, six directives pour soigner, faj li nga xam ne moo di santé bi. Les Échos yéene kaay ni ma Macky Sall kay yóbbu na ka nga xam ne moo di xemes au charbon, waaw, ni ko nag na nga taxaw bu baax a baax a baax ci santé bi, na lépp leer. Li leer ba leer mooy marche bi nga xamante ni moom la waa Yewwi Askan Wi fa séene woon a amal fa nga xam ni moo di ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, bu dee fa place de l'Obélisque la ñu ko bëgg a amale. Yëgle kaay bi ne ak fu man di doon ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Vox Populi ne nangulul leen ko. Ñoom lañ leen fësal, xamal leen ko moo di daa am ñu leen jiitu ñëkk leen a indi demande. Ñooñu waa Fédération démocratique des écologies du Sénégal la ñuy wuyoo. Waa Yewwi Askan Wi nangu nañu loola am déet? Ndax dañuy fippu def far force am déet? Yëgle kaay bi ni ma noo duñu fippu, nangu nañu loolu ba jël beneen date. Date ba nu jëlaat booba le 8 lay wuyoo. Déthié Fall ak ñamo àndal, yëgle kaay bi ne ak lu mën a xew, Macky Sall du ñu tere def li nga xamante ni moo di manifester, wax ne sunu naqar, dox doxu ñaxtu bu dul tay di suba ki ginnaaw suba gi nu jëm. Yëgle kaay bi ne la soxna Aïda Saliou Thioune fa séenee teew ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, amal fi cant gu rëy gu mag gu ngand bu ponkal. Yëgle kaay bi ne looy waaj? Mu ni li may waajal moo di màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasool gi. Ñoom la ñu bëgg moo di lijjanti koppar yi war a jëm ci màggal gi laataanoo tabaski. Yëgle kaay bi ne la ñu fa séenee dajale ci ay xar ca Cees kaay, ay nag ca Cees kaay. Yëgle kaay bi ne lim ba foo ko natt weesu na ko, ay nag yu toll ni in ay giléem. Place de France ba yëpp, yëgle kaay bi ne ay soos la ko cantaakoon yi bëgg a def niki le 4 bi du jëm. Revue de presse yi jour ko xamle. Yëgle kaay bi ne njiitum réew mi président Macky Sall moom ci jëmi boppam niki tey ji la war a dem ca Moscou wala jàkkaarloog Poutine. Yëgle kaay bi ne ngir lijjanti la nga xamante ni moom moo di jàmm, fexe mu am foofee ci diggante Russie ak Ukraine. Ëpp law rëy na de, aw fit kay kenn ëpp law ko ko. Yëgle kaay bi ni ma waaye jàmbaar la. Laas yéene kaay ni ma moo taxit niki tey ji moom la Poutine invité moom Macky Sall. Ci am ba des daal, guerre Ukraine bi def na effet bu baax a baax ci Afrique. Walf Fadjri quotidien ni ma Macky Sall njiitum réew mi dem na wute bele ca Poutine. Bés bi le jour loo indi mu ni ma opposant ya wax nañu ni dañoo bëgg a fas yéene marche niki le 8 juin gi nu jëm. Te Ousmane Sonko ak ña nga xamante ni ñoom la àndal nee ñu duñu bàyyi marche bi de, quel que soit alpha des na ko def. Vox Populi yëgle kaay ni ma ñoom waa Yewwi Askan Wi lanu def docteur Babacar Diop, maire Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fi mu toll nii tembe moo yéeme te doy waar ba mu tax moom docteur Babacar Diop, maire Thiès, mer ba fut. Vox Populi ni ma dañ koo zappé ay waay ci liste yi. Oh, Les Échos yéene kaay ni ma docteur Babacar Diop kay ne tànn gi nga xamante ni moom la ñu tànn ñoom waa Yewwi Askan Wi, tànn bu yaa ma neex la, kii toog kii du toog. Ay way sursu aar ni ma moom kay docteur Babacar Diop ma nga yekk lu mel ne xeme la waa Yewwi Askan Wi ginnaaw publication des listes des candidats aux élections législatives du juillet. Le Mandat yëgle kaay ne ma maire Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ne lu jiit njaag Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ñooy njaag, lii lépp ñoo ko def. Moo ne ci turu Yewwi Askan Wi la gagné li nga xam ni moo di mairie bi de. Ma ni yéen seen waaji mer na. Waa Yewwi ki leen nekkal ci Thiès kaay futtu la def. Ñoom waa Yewwi Askan Wi ña taxaw di leen dànkaafu naan leen seeni menace ak seeni raj-raj ak seeni wax yëngaluñu. Ñooña du ñenn ñu dul cadre Benno Bokk Yaakaar yi. Ñoom taxaw nañu en garde laa wax. Nee ñu waa Yewwi Askan Ci seen jëmi bopp lu nu bax nu ngeer ko. Épreuve physique gu baccalauréat yi, bu doon élève bu koy def rek da nga indi sa cin di teg di xaar mu baax. Yëglekaay bi ne élève ya laa wax seen cin ya ngeer na, ndax toog nanu toog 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 taxaw xaar ñi nga xamante ne ñoo di professeur yi éducation physique yi ñu defaral leen seen épreuve EPS yi ci baccalauréat bi. Yëglekaay bi ne gisuñu benn professeur. Professeur yi ak boycotté lañu def ndax gerew gi nga xamante ni moom la ñuy gerew ñoom professeur yi. Kon démb gone yi def terminal waaru nañu te jommi, élève bay def terminal waaru jommi jomet. Yëglekaay bi ne moo di élève ba ca Géejawaay. Ubbil yéenekaay bi, moom xale bu jigéen bi la mu doon def moo di réviser ay leçons ngir waajal baccalauréat bi. Waaw, waajal bac bi. Yëglekaay bi ne ndekete am na waaju koy waajal ak a yeeru ba fexe yoot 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 ba ne ko ni. Yëglekaay bi ne sëgg ci kawam violé ko. Ay waay ndaw Samba, match yi nga xamante ni moom la askanu sunu gaal war a fas yéene jongante niki samedi ak talaata gi nu jëm. Yëglekaay bi ne ci diggante Abdou Diallo ak Pape Abdou Ciss, ana kan moo ci gunge Kalidou Koulibaly? Ndax ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci forme te wone nañu seen bopp. Record yéene kaay ni ma xaw ma askan wi laay laaj, ndax keroog ba Abdou Diallo blessé, Pape Abdou Ciss waaw daa ñëw wone boppam, def fulla ak fayda, gañawaat place am. Ñoom ñaar ñëpp di ay ndaanaan moo ko ca football. Libération yéene kaay ni ma waa ji xawma kan, waaye moom du gaaw a am liberté, ndax ne ca brigade ba la def di salteel xaalis bi war a dugg ca brigade bi mu détourné, di def naka sudul noonu ca brigade ba banu affecté ko ca Linguère. Yëgle kaay bi ne mu yoxoo si nekk ba xaaju guddi mu ñëw yoot ndànk tenkam ndànk fa seene taal mboole seen dossier ya nga xamante ni moom la fa wàccoon ngir trace bañ a am. Yëgle kaay bi ne far mu feeñ, ñu ne ko ni ay yow mi mënoon ngaa dem rek toog di régler. Ah, doy na waar te yéeme. Jant daal raam-raam so sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, njokko njal mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk, ma leen di nuyu, bégg leen, jox leen seen wàcc, waaye kontaane leen nag bu baax a baax a baax, di wax ni rek dooley jën ndox la. Waaw, loolu moom ñëpp seede nañ ko, waaye man Fall Damel sama doole du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu. Donc kon faaw ma leen di bégee fu ngeen mën a ne ci réew mi, bitim réew ak fu man di doon, bégee naa leen, jox leen seen wàcc. Waay réew mi nag moom fi mu toll nii moom man moom yëf yi damaa yéem. Nan naan, nan naan sunu café, nan naan. Ah, Bayero Gueye, sa café tey gii moom chaparal na de, chaparal. Waa njool café cofeel gi foo féete, maa ngi lay bégee. Waaye ana sama waaja Assane Baye Fall? Tey moom dañuy ko xaaram ak guuxaat. Waa déet, waa Milan ak waa Bamako, ah, waa Italiano, ah, sama gaañi, yéen café gi da ngeen di naan. Yéen moom bu ngeen naan xawma kuy naan ci café gi, ndax yii na ko moom. Suukar si ngeen def ci café gi mi ngi liddeeku fi ñu toll ni kenn mënu koo naan. Ah waa Italie waay, ah waay, man sama waa Italie gi lu ma leen di wax, ñii de suukar si nu def ci café gi mi ngi liddeeku fi mu toll nii. Kontaan naa ci yéen, di bég ci waa Argentine bu baax a baax a baax a baax a baax. Roqee jaasi sa ca italiano ay sa ndoom, maa ngi koy bégee. Ah, Aboubacar Dabo sama xarit nga yow, saa su nekk dama lay bëggee. Askan bi nee nañ ma yow Aboubacar Dabo moom xanaa moom rek ngay tudd. Merci beaucoup Dabo, borom xam-xam bu sell bi, macha Allah, kenn du yow ci réew mi. El Hadj Sakho maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Omar Diallo, Marème Dieng, ah suñu yaay booy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu également Papa Thiaw, di nuyu in ki nga xamante ni moom moo di sama xarit. Waaw, ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu bu baax a baax Papa Ale Fall, di nuyu Mor Sarr Ndiaye, di nuyu Mor Seck, bàyyiwuma kenn, képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu, bëgg naa la, jox la sa wàcc waaye kontaane la. Di bëggee waa Gosaas, waa Kaolack, Ndangaan, ñëpp nuyu naa leen. Réew mi nag li fi am moom ñoo ko déggandoo mbokk yi. Léegi moom sàcc dañuy sàcc ba pare bëgg a taxaw fa nu sàcc ni dañuy fay feese. Waa lii nag nit da koo mën a lijjanti nag, lii nag nees koy lijjantee nag. Ah, man dëkk bi jaaxal na ma, moo taxit di wulli noonu ko ba mu faatu. Waaw, ñoom ña ngay defal seen bopp justice, ñoom corriger seen bopp. Waaw, def la leen saf. Waaw, ndax kat man damaa xamatut lu muy niru affaire yi. Sàcc yi ñi ngi wax sàcc, insécurité bi ci réew mi, nit ñi, ah, ministre de l'intérieur jël ci ay dogal, ñu ci def liggéey bu am solo, noppeegu ndekete gaa yaa ngi sàcc ba léegi. Ah, moo lii yàlla man daal, ah baax na. La xew ca dëkk booba la de laay bañ moo xew fi, dem ba nit ñi jaay seen baaraam yi ngir xaalis gunu dunde. Ah, dëkk bi nag mi ngi bëgg a métti de, mi ngi bëgg a métti de. Ñu mën a wax nanu wax, ñu mën a àddu nanu àddu, yëf yi doy na waar de. Baax na daal. Moom kay yéeme na, moom yéeme na trop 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 trop. Waa élève bii nu sëgg ci kawam nag, mu fekk ko muy révisé, nu fëgg ci kawam. Ah.
Kii nekkoon ci brigade ba détourné xaalis ba nag. Waa ñun fu nu jëm, fu nu jëm? Bàjjan xuja, xam naa noonu laa ni def rek ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.